Ñu bëri rapidité bi nga xamante ne def na ko ci dem wuyu bi, peut-être gisoon nañ ne peut-être amoon na ñu mu jiixu jaaxa. Donc Pape Malick Ndour mi ngi ñëw.
Pape Malick Ndour laa.
Ñu jël réaction am très rapidement.
Yégal, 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 yégal. Pape Malick Ndour tey tout blanc avec la casquette noire. Monsieur le ministre, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi leen di fay. Jërëjëf. Waaw, ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di fay bu baax.
Lan moo nekkoon tey taxawaayu tey fii ci cybercriminalité?
Waaw, tey dañu ñëw.
Man ko mi ngi nii ngay wax. Mu ngi nii, moom moo ko mën.
C'est bon.
Monsieur le ministre, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax. Donc nu ngeen ko seetloo, dañoo ñëw fii pour témoigner suñu solidarité à notre camarade Badara Gadiaga bi nga xam ne Sénégal xam na ko ci taxawal Sénégal, Sénégal xam na ko ci xeexal Sénégal. Ñu ñëw fi nag pour wax ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi ne leen suñu yaakaaree ne dinañu mën a museler la population, dañuy juum. Sénégal kenn mënu ko noot, Sénégal kenn mënu ko museler. Su fekkee dañu yaakaar ne ñoom mën nañ def ay pexe ba kenn dootul waxati Sénégal, dañoo juum te loolu mënu fi am. Ñoom dañu wax ba jot réew mi, ñun dinañ wax ba jëlee leen fi. Waxuma ci jox sax, mais dinañu jëf ñoom itamit ba jëlee leen fi, incha Allah, bu neexee Yàlla. Li fi am ñëpp gis nañ ko, jaay doole la, incompétence boo ànd ak bëri wax, loolu moo am Sénégal. Mënuñu liggéey, xamuñu liggéey, amuñu vision, amuñu programme, amuñu ambition, te incha Allah jotu nañu ne du ñu am résultat. Loolu nag moo tax pour masquer leur incompétence ñu ne xaaral ñu terroriser Sénégalais yi, xupp leen, rëppatal leen, jaay leen doole ba kenn dootul ñemeti wax. Li ñu ci naqari mooy Pastef mooy parti boo xam ne ñoom li ñu leen xamee mooy provoquer, xasaate, saaga. Soo provoqué, xasaate, saaga ba pare, nga daw res di woote wallu, di woote procureur. Loolu du yëfu gor, loolu du fulla, du fayda. Politique soo ko wootee da ngay mën a am assumer. Soo amee sañ-sañ ak fulla bu toll ni jàpp nit di dugg ci vie privée am, su la tontoo da ngay am responsabilité bu toll ni nga tontu ko ci li mu la wax. Waaye nga tooñ, njoos, tapas, daw di woote procureur, loolu du fulla, du fayda, du fit, du ngor, du jàmbaar. Soo amee ngor am jàmbaar mooy loo wax da ngay xaar ñu tontu la si. Débat politique bi nag, ñëpp seetlu nañ ne si bés yi peesu weesu, ñëpp seetlu nañ ne niveau bi dañ ko relever. Niveau bi relever nañ ko parce que dañoo wane ne ñoom dañoo incompétent, wane ne bor bi ñu doon wax tey Sénégal leb na 10 200 milliards ci 15 mois. Mais ñoom, au lieu ñu tontu ci loolu, dañuy préférer jël débat bi wàccee ko ba mu nekk débat bu suufee, ba pare nag di wëlbatiku naan way opposition bi amuñu idée, opposition bi ay saagakat lañ, ay xaskat. Ñoom ñoo njëkk saaga, ñoo njëkk xas, ñoo njëkk wax lu ñaaw. Ñun lu ñu def mooy invité leen ci débat d'idées, invité leen ci dette, invité leen ci croissance, invité leen ci niveau de développement bi nga xam ne Sénégal dafa yeggoon te ñoom tey ñu delloo ko ginnaaw. Ñun ci loolu lañ leen invité. Yaakaar naa képp kuy seede di wax dëgg xam nga ne opposition Sénégal taxawaay bi mu am mu nekk taxawaay bu rafet, taxawaayu idée la. Waaye nag yu mel nii nga xam dañ koy regretter, ñoom ñoo koy andiwaat Sénégal, mooy saaga, xasante, waxante lu ñaaw, te loolu ñun bëgguñu ko. Waaye nag na Sénégal yëpp xam ne li xew ñoom ñoo ko provoqué. Léegi nag dañ ko waroon assumer, assumer wuñ ko, ñu ngi woo justice. Message nag bi ñu joxe mooy justice ñun dañ ko respecté. Badara, on a bien apprécié son comportement, ndax lii mooy gor, lii mooy fulla, lii mooy fayda. Yoon su la wooyee doo woo ay Sénégal ñuy génn pour xeexal la, ay nit di ci dee. Ñun lii la ñu xam, lii mooy opposition républicaine, mooy respect justice. Justice bi nag na xam ne ñi jàkkaarloo ak ñoom muy opposition, ay ñu républicain lañu, ay ñu xam Sénégal lañu, ay ñu bëgg Sénégal lañu. Donc ñu ngi am yaakaar pour une dernière fois que justice bi cette fois-ci dina bañ ñu ridiculiser ko. Justice, ñu ngi leen di jox message bu simple: bu leen nangu ay politiciens di leen instrumentaliser. Fàttaliku leen ne ñoom ñii bu ñu leen doon saaga démb, di leen xas démb, ñun ñoo fi nekkoon ñun di leen défendre, ñun ñoo fi nekkoon démb di woote république, ñun ñoo fi nekkoon démb di wane ne li ñu leen di teg waru tegoo. Donc tey fàttaliku leen loolu, ngeen bañ nangu kenn di leen instrumentaliser, bañ nangu kenn di leen wax lu ñaaw. Procureur bi, il avait une très belle réputation ba fi ñu toll nii. Monsieur le procureur, bul nangu ay ñoo xam ne duñu dara di ternir sa image, di ternir sa réputation, bul ko nangu, bu la kenn jaralul. Mais parce que simplement li ñu ko teg du yoon. Te fii, comme on dit, tey suñu tegee Badara lu ñaaw, ñun ñu seetaan, ëllëg ñun ñëpp on est en sursis. Tey bàyyiwuñu journaliste, bàyyiwuñu chroniqueur, bàyyiwuñu homme politique. Yéen ñi nga xam ne yéen a yor micro tey, il suffit ngeen def benn analyse bu simple buy waree ne nguur gi doxul, léegi ñu jël leen jàpp leen. Donc ñun ñëpp Dañoo nekk tey en sursis. Donc dans la mesure où nous tous nous sommes en sursis, suñu leen ñu toppee kenn ku bokk su ñun, dañuy am obligation, am devoir ñëw fii. Mais loolu yëpp on le condamne parce que nekkul yoon. Groupe Futurs Médias, ñëpp xam nañ ko ci démocratie. Mais dama ne ñun, président Macky Sall lu mu fi déggul si, mais président Macky Sall dégg na fi lu nekk, xas nañ ko ci lu nekk, wax nañ ko ci lu nekk. Mais est-ce que tax na moom président Macky Sall yii ñuy def mu koy def? Mais nañu muñ. Nguur soo ko yoree nga nekk ci kanam, da ngay muñ. Muñ, xam ne yaa jiite nit ñi, dañuy wax te nag surtout nag soo amee opposition boo xam ne débat di lay woote. Donc ñun loolu lañ leen di jox comme message: nañu arrêté loolu, nañu gëstu Sénégal. Ñoom bu ñu masqué seen incompétence ak seen ñàkk mën liggéey ak seen ñàkk am xam-xam ak yaakaar bi nga xam ne mu ngi commencé di jóge ci Sénégal, buñ ko masqué ci ay rëppatal ay nit, jàpp ay nit, jaay doole. Sénégal kenn mënu leen jaay doole, démocratie moo fi am. Tey moo tax ñu ñëw fii wane ne clairement nous sommes avec Badara Gadiaga et nous sommes avec toutes les personnes yi nga xam ne ñoo nekk ci prison bi. Man maa ngi nii ci prison bi laa jóge, dama demoon seeti ñoo xam ne dañ leen jàpp, muy Abdou Nguer ak ñoom Moustapha Diakhaté ak suñu otage politique yi nga xam ne moom la ñu am foofu. Ñoom ñëpp ñoom la ñu seeti woon, moo tax mu tardé ñëw. Mais dama leen ne ñun kaso taxul ñu bañ a wax, tiital taxul ñu bañ a wax, cybercriminalité taxul ñu bañ a wax. Cybercriminalité su fekkee dafa am ñu mu war a jàpp, mais am na ñu mu war a mën a jàpp. Mais le député là qui a provoqué cette affaire, moom la ñu war a njëkk jàpp.
Mais convoqué nañ ko sax.
Mais dañ ko war a téye moom ci boppam. Donc convoqué nañ ko, bàyyi nañ ko mu dem. Donc ñu ngi yaakaar ne Badara Gadiaga aussi dañ koy convoqué, déglu ko, bàyyi ko mu dem. Ah.
Ndax jàpp nga ñu mën ko bàyyi?
Mais dama ne suñ ko bàyyiwul, loolu mooy ne démocratie amu fi. Mais suñ ko bàyyiwul, loolu mooy wane ne jaay doole moo fi am. Mais nan nga mën a ñëw jàpp Badara Gadiaga ba pare di bàyyi ki nga xam ne moom moo sookee wax bi? Mais loolu mooy dëgg, mooy fulla, mooy fayda. Donc ñoom suñuy am exemple bu ñu war a joxe, loolu la. Nañu xool ki ñu war a jàpp, mooy ki nga xam ne moo sookee wax bi, jàpp ay nit, saaga ko, xas ko. Ndax moo yooyu ñu wax te bëgguma si ñëwaat, moom moo ko njëkk wax. Kee il n'a fait que commenter, mais le délit de commentaire ne doit plus am fii ci Sénégal. Ku nekk am na droit def commentaire, mais jaay doole.
Ni Adji Sarr dafay jaay boppam.
Waaw, mais loolu dafa ñaaw. Il faut que sénégalais yi fàttaliku ne au moment où l'APR et l'opposition ñu ngi wax ci dette, di wax ci croissance, di wax ci pétrole, di wax ci réforme fiscale bi nga xam ne Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moom moo nekk ci bopp réew mi moo ñu ko diggoon. Au moment où le Sénégal parle de ça, l'opposition parle de choses yoo xam ne sans importance, des mots yoo xam ne ñun ay gros mots la, bëgguñu ko wax suñuy doom ak suñuy njaboot duñu déglu. Mais nañu fàttaliku nag mot boobu ngay wax ba tax tey ñu convoqué ko. Yéen ñëpp d'accord ngeen nekk ku ko wax, mais si Pastef la bokk. Donc suñuy wootee ak suñuy wax niveau débat, ñoom ñoo ko yóbbu foofu. Le niveau du débat doit être haut, je le dis avec force. L'opposition est une opposition qui est forte, une opposition d'idées, ce n'est pas une opposition de violence. Ngeen dégg ngeen ko chaque jour, ngeen dégg ñu ne waaye Sénégal amul opposition. Oui, su fekkee opposition mooy saaga, su fekkee opposition mooy xaste, su fekkee opposition mooy taal bus, taal BRT, effectivement on assume que le Sénégal n'a pas d'opposition. Mais si l'opposition c'est interpeller l'État sur la dette publique, si l'opposition c'est interpeller l'État sur la croissance économique, sur le développement et aujourd'hui le sous-développement bi nga xam ne Pastef ak nguuram moom la ñu bëgg yóbbu, mais l'opposition, elle est là, elle est debout et elle est incarnée par tous les leaders qui sont aujourd'hui là. Merci beaucoup.
Voilà Lalla.
Yaa ngi bëgg a tey la laal.
Ana Lalla.
Voilà, Bachir, gën nga propos yi nga xamante ne ki nga xamante ne moo di Pape Malick Ndour yëkkati na ko, ancien ministre de la jeunesse. Wax na aussi ci convocation Badara Gadiaga. Mais en tant que journaliste, bu ñuy revenir sur les faits, dafa mel ni ñi fi jot a wax ñëpp benn côté la ñuy tirer et que dafa mel ni débat bi ci côté Amadou Ba la soulevé. Et ñun ñëpp suivre nañu émission bi. Tey ban jàngat ngay def ci réaction?
Alors Mohamed, depuis le matin ñoo ngi fi, ah daanaka benn dénominateur commun moo am ci mbir mi, mooy toute l'opposition est réunie derrière Badara Gadiaga. Alors pourquoi Badara Gadiaga, casquette bi mu amee bu waral tey jii peut-être ñu woo ko, mooy ce discours defu ko en tant que politicien, mais il l'a fait en tant que chroniqueur, mën nañu wax loolu, à la TFM. Alors tey jii yow njëkkatiku na jëm ci moom, daana gis nga Thierno Alassane Sall, Pape Malick Ndour, Pape Djibril Fall, ñoom ñëpp ñu apporté ko son soutien. Kon donc dañ jàpp ni peut-être Badara Gadiaga, chronique bi nga xam ne doon na ko amal, peut-être ñoom gis nañ ci seen bopp, gis nañ que ni li muy wax lu dëggu la, lu jaar yoon la, lu méngoog yoon la, mu waral tey ñu ñëw apporté ko un soutien. Léegi nag li ci des mooy c'est la justice dans ce pays là, buñ ko mënee waxee noonu.
Mais aussi on waaw, allez-y.
Yoon moo woote en tant que ni ñu ko yàgg a gisee depuis 2021 ba léegi, daanaka yoon bu woote dañ toog xaar la ci tukkee rek ñu dégtal leen ko. En tout cas loolu daal laa xam ne mën naa ko cee wax en attendant la suite des événements, d'autant plus que depuis le matin c'est un peu long, mais en tout cas on va continuer de rester attendre li xaw Mouhamed jëm ci mbir mi.
Jaajëf Bassir. Leneen aussi lu ñu nemmeeku bokk na ci li nga xamante ne moom mooy présence la société civile, présence massive lañ fi def. Donc dañuy jël léegi réaction ki nga xamante ne moom mooy honorable Théodore Monteil, moom itam ci député yi nekkoon ci Assemblée nationale, ñu teewlu ay kàddu.
Parfait, moom également
Digg bàyyi nii yaa booy, digg bàyyi nii.
Waaw, t'inquiète, amul problème, amul problème. Monsieur Théodore, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Théodore Chérif Monteil, di citoyen sénégalais, ancien député, di leen jaajëfal yéen ñi teew fii tey pour wane fi Sénégal toll ci wàllu liberté individuelle. Gis ngeen ko léegi, Sénégal ku wax ñu oo la, convoqué la police, kenn mënatul exprimer wu. Donc loolu jar na ñu war a am njàqare bu baax a baax a baax, mais nag dafa laaj que sénégalais yëpp lankaloo nekk benn say pour mun a xeex yii, parce que waruñu menacer sénégalais yi, waruñu xoqatal sénégalais yi, waruñu leen tënk. Sénégal réewu liberté la, réewu démocratie la, kenn mosu fi museler sénégalais te sénégalais du mos a noppi. Donc lu ñu xalaat dinañ ko mos a wax, fee bu am dinañ ci joxe suñu opinion, ba pare nag taxaw temm jàmbaarloo ak ñi nga xam ne dañ bëgg a ñëw faagaagal liberté individuelle sénégalais.
Monsieur Bonte, ndax Sénégal am na opposition? Parce que le PM nee na actuellement réew mi amagul opposant fii ci réew mi.
Waaw, du affaire yi opposition.